Tabaski wu ren gile, ku moytuwul nag borom kër yu bëri duñu am xar. Journal bi di L'Observateur nag moo xamle lu ni mel. Moom journal bi yokk ci ni li waral mbir mi nag, li nga xamante ni nag xar yi moom la ñuy dundee, loolu jamono jile moo amul wala sax njëg li dafa daal di yokku. Moom journal bi ñëw ci ab mbir mu doy waax. Ay way samba booy nag la ñu fekk ñoom ñi nga xamante ni ñoom dañ doon trafiquer ay carte d'identité diggante réewum Sénégal ak Mauritanie. Kii di directeur hôtel provincial ak kii di patron état civil bu Pout, ñoom jamono jile waaye takk der yi teg nañ leen loxo. Kër docteur di wëy di am ay jafe-jafe. Journal bii di Enquête nag di ñu xamal ni njiitu réew mi Macky Sall mu ngi sàkku nag ñu ñoŋal l'hôpitalu Sénégal yi. Moom journal bi tamit ñëw ci ab visite boo xamante ni ki fi nekkoon njiitu réewum France di Nicolas Sarkozy moom moo ko amal fii ci Sénégal. Lu jëm ci l'hôpital yooyu sax, mu mel ni Macky Sall sant na liggéey bi kii di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Ci ginnaaw raay sud, benn waay bi nga xamante ni dafa duggoon ci benn gétt di sàcc xar yi, moom nag la askan wi daal di jàpp, duma ko ba mu mujj ñàkk bakkanam. Moom mii di wuyoo ci turu Baabu ak ñi mu àndaloon nag dañoo duggoon ci benn gétt, rendi benn kuy, fees ko foofu ñu nekk, bëggoon defaat lu ni mel. Ci lañ leen bett ba daal di leen def jëf jile. Le Quotidien tamit di àddu ci sunu l'hôpital yi nga xamante ni jamono jile daanaka ñoo gën a sax feebar malade bi fay ñëw, ba tax na kii di Marie Khémesse Ngom Ndiaye nag moom jamono jile yóbbu nañ ko urgence. Moom journal bi yokk ci ni moom njiitu réew mi Macky Sall jox na ko lu toll ci 6 poñ yoo xamante ni nag war na ko def ngir mën a indi saafara ci l'hôpitalu Sénégal yi. Yewwi Askan Wi, doxu ñaxtu bi ñu bëggoon amal nag, préfet bu Ndakaaru mujj leen ko nangul. Vox Populi moo ñu xamle lu ni mel. Journal bi yokk ci ni kii di Mortala Tine da leen xamal ni dafa am ñu leen fa jiitu, ndax Fédération des écologistes du Sénégal ñoom nag dañ fa amal ab foire. Waaye Yewwi Askan Wi nag di ko wax ni ñoom jël nañu acte ci mbir mi, ndax ñoom sax dinañ dugalaat beneen recours ngir amal doxu ñaxtu àllarba gële ñu jëm. Lu jëm ci recours yi nga xamante ni ñoom kujje gi sax yóbbu nañ ko fële ca Conseil constitutionnel, ku moytuwul nag recours yooyu noonu ñoom conseil bi dinañ ko neenal. La Tribune moo xamle lu ni mel, ndax ñoom La Tribune nag dañoo wax ni ñoom conseil bi dafa mel ni ñoom li ñuy def xamuñu ci dara. Ñoom juróom-ñaari sage yi dafa mel ni sage ñu. Ñoom journal bi gis ni sax ñoom conseil bi nag dañoo daal di valider parrainage bi nga xamante ni ñii di waa Cour de justice de la CEDEAO ñoom nag dañ see daal di artu woon réewum Sénégal. Lu jëm ci tabb yi am ci Bennoo, Walf Quotidien di ñu xamal ni ñii di PS nag ak seen njiit li Aminata Mbengue Ndiaye, dafa mel ni Macky Sall nag dafa daal di néewal seen doole. Moom Macky Sall sax moo nekk ci xët mu njëkk Alerte Quotidien, amal fa ab signe. Moom journal bi di ñu xamal ni lu jëm ci tabb yooyu noonu, moom Macky Sall jamono jile ay farandoom nag ñu ngi dal ci kawam. Nawet bi agsi, mënd yi ku moytuwul nag jamono jile dina sonal askan yu bëri. Moom mënd moomu sax, Sud Quotidien di ñu xamal ni def nañ ci ay milliards, waaye nag lii di Kër Massar jamono jile askan wa fa nekk ñoom ñu bëri ñu ngi ci ab njàkkare, ndax ñoom jumtukaay yañ fa def ngir jéem a jàllale ndox yi ba tey jile nag ñoom waa askan wi dañoo toog di xaar, waaye gisaguñ ci ay résultats. Njiitu réew mi Macky Sall moom nag tey jile mooy nekk ganu ki nga xamante ni moo jiite Russie di Vladimir Poutine. Moom nag dafa amal ab voyage, moom nag dafa nar a dem ci dëkk boobu noonu ngir cong ya fay am daal di dañ. Waaye nag lu jëm ci dund ñi nga xamante ni réewu Afrique yi moom la ñuy dund te ñu téye ko foofu ci dëkk yooyu di Russie ak Ukraine. Ki nga xamante ni am naataangoom la di Farba Ngom te ñu sàccoon ci moom lu toll ci 890 millions, moom nag jamono jile ñii di waa FRAPP dañ ko daal di teg gët, ndax ñoom l'activiste yi dañoo bëgg a yóbbu député bi fële ca OFNAC, CENTIF, CREI, BCEAO, IGE ak IGF. Cheikh Mahi Niass nag mooy xalifu jàmm. Journal bii di Bés bi moo ko daal di bind ci tànk jàmm yi nga xamante ni moom xalif bu Medina Baye dox na ko ba jàmm ji dellusiwaat fële ca Soudan. Moom xalif bi sax tey jile nag waa askanu Ñaseen ñu ngi koy xaar fii ci Ndakaaru ngir amal ko nag ab tertu gu rëy. Moom xalif bi sax, journal bi di ñu xamal ni dafa mel ni dafa jël yoon bi nga xamante ni baayam di Baye Niass moom la daal di jëloon. Benn waay moo ko def fële ca Fatick, moom mii di wuyoo ci troupe May Mbow, dafa lubaloon ay koppar yoo xamante ni ñii di way gendarme yi la ko daal di versé woon gannaaw bañ ko affecté fële ca Linguère. Moom mi nga xamante ni ab gradé la, daal di bàyyi ba guddi gi mu ñëwaat fi nga xamante ni fa la defee woon ñaawteef yi, daal di koy taal ngir mën a seeyal ñaawteef yi mu doon def. Ba tax na nag ñii di l'enquêteurs yi ibbi nañ ci ab information judiciaire. Moom mi def ñaawteef yi lee jamono ji la nag dafa daal di daw. Attaque bu Sénégal war nañ ko xoolaat, journal bii di Stade moo ko daal di bind. Loolu mu ngi jëm ci éliminatoire bu CAN atum 2023. Ci xët mu njëkk journal bi nag ñu siy gis photo ñoom attaquant yi Sénégal Yile ku ci mel ni Ismaïla Sarr, Famara Diédhiou, Sadio Mané, Boulaye Dia ak ku yees ki fi ñëw di Iliman Ndiaye. Bu dee attaque bi war nañ ko xool. Défense bi nag, journal bii di Record samp ab laaj di wax ni kan nag la Kalidou Koulibaly na àndal lu jëm ci défense boobu mun naa nekk diggante Pape Abou Cissé ak ki nga xamante ni mooy Abou Diallo. Sunu làmb ñëw ci kuréel gi nga xamante ni ay doomu Pikine ñoo ko taxawal, yu si mel ni Eumeu Sène, Boy Niang, Ama ak Sokh. Ñoom nag dañoo naa boole seen doole ngir mën a dominer lii di làmb ji. Mouvement bile tey ci alxames gi dañ koy daal di taxawal.